Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, barke borom Tuuba. Maa ngi sant Yàlla bu baax ci nii mu ma def, boole ma fii mu ma boole sëñ Fàllu Awa Buso, boole mag leeram ku tedd gii di sëñ Abdou Karim. Ma jébbalu ci moom nag fii ak fi nu jëm. Di sant Yàlla bu baax, amel sunu borom nag njukkal lu rëy, ndaxte nit booy gëm dangay xam li ngay gëm lan la, booy bëgg dangay xam li ngay bëgg lan la. Yàlla def nag mu féetale ma fii mu ma féetale, def ma nii mu ma def, ma féete ci sëñ Abdou Karim mii. Sant ci Yàlla nag bu baax, amel Yàlla nag njukkal, ndax man de sant naa Yàlla ci nii mu ma def, ndax ragal péete kat day xañe wërsëg, te Yàlla nag fa mu ma féetale dafa yaatu lool nag. Sëñ Fàllu Awa Buso mii fii mu ma féetale nii sëñ Abdou Karim dafa yaatu lool. Mbàkke dangay ñëw indi sa àddee bu néew, mu nangul la ko, teral la, berndeel la, ñaanal la, nga dem sa yoon. Te booy dem yóbbaale lu bari, barke bi di saawaan di baawaan. Man nag sant naa Yàlla ndax sëñ Fàllu bëgg gi ma ko bëgg ba fu ma wéet di ko ñaan rek rek mu won ma ko nag. Ndax sama kër laa toogee ca Ndakaaru na sëñ Tuubaa, maa ngi dem sa dëkk bu tedd boobu, fas yéene yegg ba ndindi mu sëñ Fàllu, seeti fa leeram di ci sëñ Abdou Karim. La ma nas ci sama xel mii ba ma yeggee sëñ bi defal na ma ko, defal na ma ko. Man looloo ma gën a yéem ci mbir mi. Kenn du sëñ Fàllu, kenn du sëñ Fàllu Awa Buso. Moom nga bëgg ko rekk, waxuma sax ngay tudd ci barki sëñ Fàllu, waaye nga di ko def ci sa xel mi rekk janoog moom, sunu boroom dala koy defal ndax xaritu Yàlla la. May gis nag sëñ Abdou Karim, may gis sëñ Fàllu nag saa yu ma toogee moom, ndax la may toog di ko ñaan sëñ Fàllu, su ma dikkee ci sëñ Abdou Karim, bu doon weer la, bu doon ñaari weer la, bu ma dikkee lépp sunu boroom dina ma ko won ci moom. Kon kenn du bàyyi Karim, góor gu rafet googu. Ah, demkatu nindi buñ la xoolee war nga xam ne yow mii demkatu nindi nga, ndax war ngaa boole maandu akub yaru. Te ñun ti foofu la ne, donte woon nag yombul. Te nit booy gëm dangay xam li ngay gëm lan la, dangay gëm ba pare wóolu, ba pare bëgg. Sant Yàlla nag, loolu lépp nag mi ngi ci ñun, ndax liñ bëgg doon dafa jafe. Danoo bëgg doonub taalibe, te doonub taalibe yombut, ndax lu gën a riche la ci kaw suuf doonub taalibe. Waaw, doon taalibe du ay caaxaan de. Nga doonub taalibe ba sa sëriñ nangul la ko, yow texe nga di, te doo namm dara nag. Waaw, doo namm dara. Waaw, doo namm dara. Doon murit nag dafa neex nag, ndax da di bénéfice bu yaatu. Waaw, da di bénéfice bu yaatu. Te doon murit nag mooy doon lu baax rek. Waaw, yow boo nekkee ci lu baax rek ak di doxal lu baax rek, murit nga. Waaw, ndax murit ci lu baax lay dox, ci lu rafet, ci lu yaatu, ci lu neex, ci lu bakkane, ci lu baatine, ñuy dund àjjana gi nag. Waaw, mooy lu baax li rek. Waaw, boo baaxee daal am murit nga. Waaw, ci foo mënta nekk nag, foo mënta ne nag, ak foo mënta ne, fekk yaa ngi baax rek, di dox ci lu baax rek, di wax lu baax, boole ko maandu akub yaru rek, ak murit nga. Yaa ngi jëf jëfinu murit. Waaw, yaa ngi jëf jëfinu murit. Sant Yàlla nag bu baax Ñëw ci kër Baay Karim gii, ànd ak sëñ Seex Ummi, sama sang boobu nga xam ne dama koo wekk. Bu may ñëw ci Baay Karim duma ànd ak taalibe, duma ànd ak bëkk nekk, moom moo may gàddu indi ma ba ci sëriñ bi, ma ziyaar ko. Jërëjëfe sëriñ Seex, nit ku ñàkk kiñaan ki, ba ma la xamee ba tey mosoo soppeeku ci man. Mbàkke Bàllay sa buri, waaye nag noonu nga mën a mel ndax galasay sa maam. Waaw, Yàlla boole ma ak yow nag. Waaw, ma wekk la lool, nga bëgg ma lool Mbàkke. Man sama jëmm ju xeebu ji, waaw, man sama jëmm gu xeebu gii, Mbàkke Bàllay sa buri, nga bëgg ma lool, jox ma sama cër lool. Su may ñëw ci sëñ bi dangay sawar ci ñëw gi may ñëw di set ci sëñ Abdou Karim. Yaa may gàddul sa bopp indi ma ba ci sëñ Abdou Karim, ma ziyaar ko ñibbi. Moo tax su ma dikkee mënumaa ñaan lenn lu ma soxla, dama koy nas ci sama xel mi rek, daldi tàllal sëñ bi nag samay loxo, mu ñaanal ma. Duma ko wax lenn lu ma bëgg, mi ngi ci sama xel mi rek, te bu ma yeggee léppay sotti. Mbàkke Bàllay sa buri, sëñ Seex, yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla na Baay Karim yàgg, yàlla na Baay Karim yàgg, yàlla na yàgg lool te du fi mus a jóg. Ndéem sama kër Ndakaaru laay tooge di dundu Baay Karim mii, di ci teg sama bët. Mu mel ne saa yu ma yeewoo maa ngi koy gis, may dem ci kaw rek, may dem ci kaw rek. Jërëjëfati Sëriñ Fàllu, jërëjëfe Sëriñ Fàllu, jërëjëfe Sëriñ Fàllu Awa Buso. Yow man dangaa ne fii ci sama gémmiñ gi, saa yu ma yeewoo maa ngi lay tudd. Man dama lay tudd ci journée bi ëpp na 40 yoon. Su ma ne patt sax maa ngi lay tudd. Saa yu ma janoog sa photo bi rek maa ngi lay tudd. Te fu ma tourné na gis la ci sama kër gi, te dooma sàppi mukk nag. Saa yu ma tourné maa ngi lay gis, fu ma gestu gis la. Mbàkke Bàllay sa buri, muy Ndakaaru nag, muy Barñi ga ma dëkk, dangaa ne ci man rek. Sëñ Fàllu Awa Buso, dangaa ne ci man rek, boole mag sa leer gu tedd gii di sëñ Abdou Karim. May gis nag sëñ Fàllu ci moom nag bu baax a baax. Jërëjëfe Baay Karim, jërëjëfati Baay Karim. Sant naa Yàlla bu baax ci nii nga ma def. Maa ngi jéggalu nag sama kàddu yi. Waaw, da di kàddu murit rek. Waaw, may jéggalu nag ku ci gis safaan rek, mana maa ngi koy jéggalu. Lu baax lu ne sunu borom la. Maa ngi jéggalu bu baax. Waaw, bëgg dek bëgg daa metti daal, waaye man bëgg gi daa mujj neex ci man, doonub lem. Waaw, sant naa daal, man daal sant naa Yàlla sunu borom, amel naa ko njukkal de. Jërëjëfati Sëriñ Touba, jërëjëfaat Sëriñ Touba, kontaan naa lool. Sant naa Yàlla ci nii mu ma def, sant naa ko bu baax.